Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te mu ànd ak wér. Ñu ngi fii ci Fucecchio ci bis bi nga xamante ne nii Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Sakor Fall moo ko organisé, muy bisub cant boo xamante ne nii cant la goo xamante ne dañ koy santale maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag ñu ngi fii ci Fucecchio, cinquième édition bi nga xamante ne nii mi ngi am fii ci Fucecchio, ñu ànd ak kuréelu xasida yi nga xamante ne ni ñoo fi nekk di jàng ak rajaskat yi. Cheikh Mahamad Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Sakor Fall moom moo organisé lii nga xamante ne nii moom mooy cant gi nga xamante ne nii moom moo am fii di cinquième édition, nekk fii ci Italie, Fucecchio, incha Allah. Kon xam naa ñu ngi fii ak télévision bi nga xamante ne moom mooy Touba Vision, ànd ceeg ki nga xamante ne nii moom mooy sunu caméraman, di ko sant, di ko gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne nii mi ngi koy def. Ñu ànd ceeg seen télévision bi nga xamante ne moom mooy Touba Vision. Lépp loo xamante ne ruusandi na fa ci bis bi, incha Allah dinañ leen ko jàllale ci chaîne YouTube bi. Ngeen ànd ceeg seen soppe, seen xarit Mouhamed Lamine Ndiaye, Bamba TV, ñëwoon fii ngir yaatal liggéey bi ci Touba Vision ci lu am solo li nga xamante ne ñu ngi koy def ci bisub Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Sakor Fall fii nga xamante ne moom mooy Italie, Fucecchio. Kon bu ko defee rek, ñu ngi leen di jox dig daje ba ci kanam. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Comme ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi fii ci bisu Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall ngir teeru ko mu dugg si ci jotaay bi nga xamante ne nii jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñu ngi fii ak seen télé bi di Touba Vision, ñu ànd ceeg Bamba TV ngir yaatal liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal fii. Dégg ngeen Baye Fall yi ñu ngi noonu di zikar, zikar su neex soo xamante ne nii ñu ngi koy teeroo sëriñ bi. Ah, gannaaw loolu sëñ baa ngi nii feggoog man. Ah, gannaaw loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Moustapha, ñi ngi lay ziar bu baax. Cheikh Moustapha, gannaaw bañ la ziare, waaw, di la laaj bis bi ban yëg-yëg nga ci am.
Naa sant rek te sant Cheikh Abdou Sakor Fall bu wér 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 ci lépp rek. Waaw, ci xewal yi ñu fàggul yaay ko ci jëm ji Cheikh Modou Moussa mu Sëñ Abdou Sakor Fall. Bisa bisu faj aajo la, bisu sant sëñ bi, sant la woote. Ku sant tamit ndool leen rek, ndool rek ngay sàkku. Waaw, lépp moom la rek, dañ koy sant rek ba Cheikh Abdou Sakor Fall ak cant rek lañ ci yëg.
Sa jërëjëf, jërëjëf Cheikh Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon mbokk yi, ni ngeen ko gisee nii rek, ñu ngi feggoog sëñ Abdou Sakor. Xanaa ñu bàyyi leen nag. Waaw, kilifa gi, salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar. Yaa ngi fi ci bisu sëñ Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall fii ci Fucecchio, cinquième édition bi ñu organisé di sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey lan nga yëkk ana bi nga dugg see ci bis bi?
Xanaa gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Tuubaa ak moom Cheikh Fall, di ñaanal Cheikh Mountakha mu Seydou Bassirou mu yàgg fi ànd ak wér ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Noonu la koy ñaanal sëñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Di am mbégte bu baax a baax a baax ci bis bii nga xam ni suñu borom dogal na nu fekke ko, te muy bisu xéewal, bisu njariñ, bisu mbégte. Nu ànd ak suñu waajur wu tedd bi nga xam ne moo koy def, muy sëñ Moustapha Fall mu sëñ Abdou Sakkoor, di suñu waajur. Te man mi wax ak yow, sëñ Ngunda Fall mu sëñ Modou Mbenda mooy sama waajur. Sëñ Moustapha di nit koo xam ni ak baaxam ak taalibeem ak nungu ndigalam, loolu ku ne war nga cee mën a roy, ndax moom mii day kenn ëppale ko ci Cheikh Ibra. Waaye ni mu def ay magam, def ko ay ak njabootu Cheikh Fall gi, loolu day lu rëy a rëy la. Génnam bii ak wëram gii ak doxam bii lépp bëgg a dimbali jaam ñi la. Lépp lu mu ci jëlee rek jox na ko ki fi nekkal sëñ Abdou Sakkoor, mu jox ko ki fi nekkal Cheikh Fall, mu def ko ci liggéey bi sëñ Bamba bi. Kon nag bis bii bisum ndimbal la, bisum njëriñ la. Jërëjëf, boobu yëg-yëg lañ ci am. Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ñu ngi santaat bu baax. Kon xam naa après rek ñu dellusiwaat incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu bàyyi leen ak sëñ bi rek mu daal di dugg si ci baas bi incha Allah. Mi ngi noonu, mu di bisu mbégte, di bisu tawféex, di bis boo xamante ne nii bis bu màgg la, di bisu Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall. Mi ngi noonu di dugg si ci baas bi. Yéen a ngi gis mbooloo mi, ñu ngi nekk ci ginnaawam ànd ak moom ngir mu dugg si baas bi. Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall mi ngoogu. Yéen a ngi dégg zikar si nga xamante ne nii Baye Fall yi ñu ngi koy yëkkati.
Mu doon mbégte, mu doon tawféex, mu doon xéewal, mu doon jàmm. Kon waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall, gis ngeen teeru bi nga xamante ne nii teeru nañ ko ko, mu war a dugg si ci baas bi nga xamante ne nii fi la ñuy liggéeyal Serigne Touba, fi la ñuy liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk yi, bis baa ngoog, ñu fegoo ci ak seen télé bii di Touba Vision ak Bamba TV, ñu dalal Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall, mu daal di dugg si ci biir baas bi. Kon gis ngeen taxawaay bi nga xamante ne nii mboolem képp ku topp ci ginnaawam am na ko, muy taxawaay bu am solo. Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor dugg si na. Mbokk yi, Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Abdou Sakor Fall dugg si na ci bis bi. Tey bis bi bisu mbégte la, waaye bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon yéen a ngi ko gis, yéen a ngi ko gis, mi ngoog Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall mi ngi noonu. Kon bu ko defee, gannaaw loolu ñu dalal suñu benn mbokkum taalibe, ñu laaj ko tey bis bi ana lan nga ci yëg. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la laaj bis bi lan nga ci yëg.
Waaw Baye Lamine, ñoo ngi lay ziar. Bis bi li nga si yëg bari na, ndax sëñ Moustapha Abdou Sakor dafa ñëw jox nañu waa Touba Santa Croce, jox na bis bi muy doon lu ñu ñor nag, di bisi Cheikh Abdou Sakor ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Sëriñ bi ñëw daal ni ma ndaw ak gaa yi na àndal, faaw ngeen yéenay doxal bis bi ren. Muy doon mbégte lool ci ñun Baye Lamine, nga xam ne tey lii ku gis bis bi xam ne bisub maam Cheikh Fall la, ku gis bis bi xam ne bisub sant la. Waaw, tey daal xol yi sedd na, ñun suñu xol sedd na guy. Waaw, sant nañ bu baax.
Tey mu doon cinquième édition, ngeen fegoo ci ak seen télé bii di Touba Vision ak Bamba TV. Lan nga leen di wax ci yëg-yëg gi nga xamante ne am nga ko tey ci bis bi?
Waaw, ñoom amuñu seen fay, ndax matériel bu toll nii ku ko déploré andi ko fii, xam nga ni wax dëgg fa yàlla xéewal la, te xéewal googu wax dëgg fa yàlla laaj ñu ni si benn dërëm. Te kon ñooñu amuñ lu di leen sant, di leen booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall mi moom bis bi mu fayal nu leen. Baye Lamine, yow ngay sunu kóllëre, di mbokkum taalibe, di waaju baax, yàgg a liggéey si sëriñ bi. Teew ci loolu rek lañ la xam, xasida, alxuraan, liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag bisub maam Cheikh Ibra Fall la, bisub maam Cheikh Ibra Fall nag bisub mbég la, bisub sant la. Ñun ñoo ngi sant sëriñ Touba, ñoo ngi sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bis bu toll nii bu nu ko joxee bëgg noo dimbali rek tax mu jox nu ko, waaye du lenn ci ñun, ñun duñ si lenn, danoo figuré nii rek. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee, Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall mi ngi noonu. Kon ñu feggoog beneen mbokkum taalibe rek, sëñ Mor Touré Xasida, sëñ Mor Touré Xasida. Ñu bëgg la laaj bis bi lan nga ci yëg. Yaa ngi feggoog télévision bii di Touba Vision ak Bamba TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taal bi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Ñu am mbégte lool nag tey jii nekk fii ci Touba Fucecchio, ci Touba Toscana, ci màggalu Serigne Abdou Sakor Fall. Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Sakor woote ko. Ñu am mbégte lool nag di yëg ci bis bi Cheikh Ibrahima Fall, di ci sant baax Serigne bi ci andi gi mu andi fii màggal gi. Màggal gi ren jii mooy cinquième édition bi. Ñun waa Touba Toscana ñu ci sant baax, ndax Serigne Abdou Sakor Fall moo nekkoon juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon buñ tollee ci màggal gi nekk tey ren jii di juróomeelu at bi, ñu andi ñu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Fucecchio ci bis bi nga xamante ne nii Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor moo ko organisé, di bisu cant boo xamante ne ñu ngi ci santale maam Cheikh Ibrahima Fall fii nii ci Fucecchio. Yéen ngeen dégg kuréel yi noonu di jàng, incha Allah. Kon bu ko defee ñu ngi feggoo ki nga xamante ne moom mooy sëñ Fallou, di koo xamante ne day def lu am solo ci TikTok bi ngir liggéeyal Serigne Touba. Sëñ Fallou, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar nañ la fii nga xamante ne nii moom mooy ci bisu Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Sakor Fall fii ci Fucecchio. Kon ñu bàyyi la kàddu gi, sëñ Fallou, nga daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waa bés bii di bis bu rëy, sëñ Moustapha Fall woote ko fii, organiser ko fii ci Santa Croce, ñu koy defee Fucecchio. Macha Allah, dëkk bi génn nañ seet di ñëw ci màggal gi, neex na trop, macha Allah. Ñu fi sant maam Cheikh Ibrahima Fall waaye Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw sëñ Fallou, kon gannaaw loolu, bis bi nan nga ko gisee ak bi nga dugg see lan nga yëg?
Bi ma dugg see yëguma lu dul Bamba ji kese, mbirum sëñ Tuubaa rek. Macha Allah, xol yëpp ya, xel yëpp neex na, xasida yi jolli, sikar si maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ne ñu jox la nga yelloo rek. Mbooloo mi tamit macha Allah, waaw.
Kon sëñ Fallou, gis nañ la ci TikTok bi ngay def lu am solo di fësal liggéey Serigne Touba. Ndax sëñ Fallou moom maanaam loolu kañ la ko tàmbalee def ci fësal ci liggéey Serigne Touba bi?
Maanaam Sëñ Touba da di lu doy waar. Ba buñ ciy wax sax amaana dinañ ci waxee neen noo xam ni bu ñu waxee ba pare la ñuy yëg lii ñun ñoo ko wax. Ndax moom la Sëñ Musaa Ka defoon porte bu am solo ci moom. Ni bu daan muur yor ñetti kaala yu joor. Raawan yaa ngi ko daan féete wàllu ndejoor. Bu muuraay ganee lam set sikkin ba ni laas du saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Xeesul ba ni pecc taxu koo ñuul, yaram waa kati tax mel ni jaanu njolloor. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar, xàmmewul capitaine ak réewu soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na te pees. Xolam baa gën a rëy lamp wut masa jafal mees. Bu gët yee nelaw it cër ya moom ma ngay xool, bu newul di taalif it ma ngay yëri mool, bu cër yee nelaw it ruuga dem aras moom xanaa war na ci alburan la.
Akasa jërëjëf sëñ Fallou, gis ngeen taalif bi nga xamante ne ni taalif na ko. Kon loolu rek day wane ni Serigne Touba amul morom. Serigne Touba ba Serigne Touba mi ngi fépp. Kon nag bis bi nga xamante ne ni Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor mi ngi ko woote, mbooloo mi ñëpp ñëw wuy si ci bis bi nga xamante ne woote na ko ngir santale ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine. Loolu mën a wax ci yëg-yëg ci maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, yëg-yëg gi am ci maam Cheikh Ibrahima Fall it moom it am na solo trop. Ndax daa nekkoon waaye Cheikh Amadou Bamba. Ndax doon na wax dem kër Serigne Touba ni ko damaa topp tànk suñu borom ba mu dugal ma sa biir kër. Wan ma ko Bamba giñ la ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo nu njëkk a jund ni Serigne Touba yàlla la.
Maam Cheikh Ibrahima.
Ba Serigne Touba naan wahaba lillaahi nafsahu biddaati fa mahma zahartu zahran daatullaahi. Yàlla ci boppam moo jël ci jëmmam may ma ba foo ma gis man Cheikh Amadou Bamba, yàlla ca boppam nga gis. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Bamba day leneen. Amaana mën nañ cee bañ a xam lu bëri yuñ ci wax ak yooyu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou. Gannaaw bañ la jaajëfalee, kon mbokk yi, li ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci cinquième édition bis bi nga xamante ne nii Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor mi ngi koy amal fii ci Fucecchio Italie. Ñu koy defee fii nga xamante ne moom mooy Fucecchio. Mbooleem mi képp koo xamante ne nii Baye Fall la rek ñëw na wuy si, murid Sëñ Tuubaa yëpp ñëw nañ wuy si fii nga xamante ne moom mooy ci bis bi. Ñi nga ànd ak seen télé bi nga xamante ne moom mooy Touba Vision, feggu ceeg ak télé bi nga xamante ne moom mooy Bamba TV, di yaatal lépp loo xamante ne nii rek lu jëm ci yoonu sëriñ bi la. Kon sëñ Fallou, gannaaw loolu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax gis nañ taxawaay bi nga xamante ne nii am nga ko ci TikTok bi di wane di fësal liggéeyal Sëriñ Touba. Comme ni nga ko waxee rek, Sëriñ Touba moom comme ni sëñ Bass Abdou Khadir waxoon, saxaar la soo xamante ne nii day dem, ku dugg mu yóbbaale la, waaye du taxaw si sa kanam mu jaar sa kaw jàll. Ndax wa shamsu radaduha fi lu fi taaliatun allah yara daw aha man laysa za basar. Waaye jant la goo xamante ne dafa fenk, ku noppi ne doo ko gis, da ngay nëbbatu rek, waaye yàgg-yàgg du tee da ngay gis jant bi. Kon Serigne Touba mooy koo xamante ne nii aw yoonam yoon wu jëm ci yàlla la, ndax muridullaahi la woote. Gannaaw ba mu wootee muridullaahi nag, ku na ma jëm ci yàlla la wax, ndax bu ko neexoon mu ne tarixatul muridiya. Kon Serigne Touba mooy ki nga xamante ne nii lépp loo xamante ne nii rek ci diine la, taxawu na ko ba suñu borom jox ko li nga xamante ne moom mooy ngërëm googu, ba Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall jëlee ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall maamam ngir di def bis bii nii nga xamante ne nii moom mooy cinquième édition bi. Kon sëñ Fallou, gannaaw loolu ñu ngi lay jaajëfal di la sant bu baax a baax, sa kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bii mooy cinquième édition bi, di leen ñaanal muy law ba law di law di law, chaque année ñu amal ko foo xam ne ñëpp dinañ fa mën a daje. Yokk ba yëg ko rek incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Comme ni leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall, feggoog suñu xarit, suñu jëwriñ, suñu lépp muy Baye Abo Ridial. Ñu fas yéene ko laaj ci bis bi. Baye Abo, yaa ngi fii ak ñun ci Touba Vision, ànd ak télé bi di Bamba TV. Ñu bëggoon la laaj sax ci bis bi, loo ci yëg?
Ndeysaan, tawféex, ndax kat yaram lii rek moo mën a ne fu ne Serigne Moustapha Fall ibnu Abdou Shakour, li waykat ba wax ni sol na mbubbu baay baay dawaamu Shakour faxasu kullin musammam la Bamba joor min sama usama. Loolu yi day gàccal na or. Nee na Touba Toscana amuñu sag fay ci lii nga leen tànnal, buur yàlla lay fay. Ndax boo nee Serigne Abdou Shakour lay wundu aw turam moo di sant yàlla gu jeex tàkk ci moom. Kon nag Serigne Moustapha bu nu indilee lu mel nii daa mën a nekk. Waaw, tur daa wuyi borom rek, Serigne Lamine.
Muy bésu mbégte di bisu tawféex bi Cheikh Moustapha Abdou Sakor dugg see, nga gis Baye Fall yi di zikar turu laa ilaha illallah, muy baatub dëgg, al kalimatul xaq. Lan nga yëg tey ci bis bi? Ana tey lan nga yëg ci bis bi?
Waaw, ndax intuhi laylatan bi zikri rabbika tusbih ka yow mii wala dar ko ummuka. Serigne Touba nee na koo xam ne dundale na guddi ci turu yàlla, bu bët setee day dana mel na ko ndeyam jure woon ci bàkkaar, day dañ ba set wecc ci bàkkaar. Te Serigne Touba ci la ñu nàmpatal daan ñu fay joxoñ, ndax dem na ba ni murit bi day fu mu munti nekk la gën ca lam fa mën a nekkee mooy sax ci di tudd yàlla. Waaw, Ndax mu looloo ko mën a may ngërëmal Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada. Te Serigne Touba waxoon nañu tamit ni ñu lii di wala zu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, lii di baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, nee na afdalu maa moo gën lépp loo xam ni kat na taqahoo tudd na ko man ka nga xam ne yaskuru ma ngay tudd. Te fa kullu man képp koo xam si ankarahoo weddi na lii may wax fa yaqsuru, nee na kooku day perte. Waaw, loolu mooy turu Yàlla. Mun nampatal ñu ci waaw sëtub yaay Debo Sarr bi. Waaw, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla daa sol mbubbu baay ba mu jot ko sëkk, kooku mooy Serigne Moustapha Abdou Chakour Murid.
Muy cinquième édition bi nga xamante ne nii mi ngi koy amal fii, di cinquième édition boo xamante ne nii tawféex la, xewal la, ngëneel la, yaatu la. Mboolem mi ñëpp ñëw nañ wuy si ko, moom Cheikh Moustapha moom Sëñ Abdou Chakour, ci baaxam, ci yaatoom, ci tabeem, ci wàcce boppam. Muy santale bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall di maamam. Ana bis bi tey, Baye Abo, bis bi ni mu taw feexee, ni mu yaatoo nii, lan nga ñu ci mën a wax?
Cinquième édition. Xamoon nga sëñ Lamine ni sëñ Abdou Chakour moo doon noon cinquième xalif maam Cheikh Ibrahima Fall Abdou Diallo.
Moom Cheikh Abdou Chakour.
Waaw, moom maam Cheikh Abdou Chakour. Ren nag Yàlla dogal mu ko daan defal ci ay gox yu fasanti ko. Tey jii ñëpp buur riir ut si ko moom fii ci Touba Toscana, ndax da koo jagleel Touba Toscana. Ñu sant ci waykat ba lam ko wax rek ni ko amuñu sax fay. Waaw, ci lii nga leen tànnal, ndax nag wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zanni bila inkaar. Li nga xamee ni moo gën ci murit bi mooy li ko ab sëriñam tànnal. Sant nañ ko bu baax, dugal nañu sunu cant ci biir cantam moom sant gi muy sant Cheikh Ibra, waaye sëñ Abdou Chakour.
Waaye Baye Abo, ku wax Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour ne muuñ gi, ku wax Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour ne reetaan gi, Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Chakour bari jàmm gi ci moom. Baye Abo, Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Chakour mooy ana kan? Mooy Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour?
Daa yéwén ci nguurug Yàlla gi. Jëmm jaa ngi nii, kum ree nga texe. Tax na day dox sax di ree, day ree bay ree boppam, ku mu janoon ree la nga texe. Xam nga kooku kon moo yaatu ci boromam, waaye moo ubbi bunti àjjana, barke Serigne Touba, ndax siisul kenn ca àjjana, mi ngi wër di texeel, rawatina ñu ndaw ñi. Moo nu fekk si fi ñu ne, ñu nekk ñu naroon a juum jamuj, ndax ku ne lay dal. Serigne Touba dani lawlaa salaasatun la daaxat salaasatun, bu dul woon ñett ñett sànku, lawlal muuminu la daaxatu janna, bu dul woon ñi gëm àjjana kon du am sens bi, waaye lawlal kaafiru la daaxatu naaru, bu dul woon ñi weddi Yàlla, nee na àjja naa na sawara day sànku. Waaye nag li ma tax a jóg mooy lawlal maxaas yi, bu dul woon sunu juum yi kat la daaxatu raxma, kon yërmande du am sens. Moom jëmm ji mooy sunu yërmande, barke borom Tuubaa. Hakka sa Lamine, doy na sëkk ñu yem foofu ci Serigne Moustapha Abdou Chakour.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abo Rijal, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, muy sunu jëwriñ di suñu xarit. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ñu xamante fii ci Italie, mu doon jëmm joo xamante ne nii léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la, léppam xasida Serigne Touba la, waaye léppam itam Serigne Touba la. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la ñaanal nga gudd fan lool tamit ak wér ci barke Cheikh Moustapha mii toog moom sëñ Abdou Chakour Fall. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Incha Allah, jërëjëf Baye Abo. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, sëñ Abo Rijal moom lañ taxawaloon doon ko dalal fii nga xamante ne nii Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour mi nga xamante ne moo organisé bis bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax di leen sant. Ci kanam tuuti ñu ñëwaat ak yéen ak ci yeneen mbokki taalibe, ci yeneen di jëwriñ, incha Allah, ci bis bi nga xam bisu tawféex la, bisu ngëneel la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ngeen ànd ceeg seen télé bi di Touba Vision. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen, ñu ngi fii seen chaîne Touba Vision ak Bamba TV. Ñu fas yéene ci waxtaane ci bisu Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour bi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci Touba Italie Fucecchio. Tey nag muy cinquième édition bi, ñu fegoo ak suñu baay sëñ Massamba Sey. Ñu bëgg ko laaj kaddu yenn ci kaddu yi rek. Suñu baay, bis baa ngi nii, mu doon bisuk tawféex, Cheikh Moustapha ngi nii toog. Ana tey lan nga yëg bi nga dugg see tey ci bis bi, incha Allah?
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Waaw, ñu ngi santaat suñu borom bu baax a baax a baax, ndax tey ji bisub sant la. Sëriñ Moussa dafa wax ni maanaam moom de sëñ Abdou Chakour da koo fees dell ba bàyyiwul dara ci jëmmam, te mënatu la def leneen lu di ko sant. Waaw, te maanaam sant dafay dëppoog turu sëriñ Abdou Chakour. Kon nag maanaam bis bi bisu sant képp la, cant képp la ñuy yëg. Maanaam ñun boo ko seetee Mën naa wax ni le 28 mai ba fii may wax yow nii, ñoo ngi ci di ànd ak bokk taalibe yi di nas ak di nocci ngir lu yëwénal bés bi ak lu taaral bés bi. Waaw, tey daal ñu ngi sant bu baax a baax, ak cant képp la ñu yëguñu leneen. Bisimilah.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf suñu bàyyi sëñ Massamba. Xanaa lenn rek ñu la koy laaj. Kan mooy Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor?
Waaw, bisimilah. Loolu de maanaam yo xam naa ne sëñ Moussa moom xaw ma ko. Waaye li ma mën a xam ci li ma xam ne as tuut li ma xam ci moom mooy ku laabir la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moom ci ak bëgg ci la dafa lab ci ak bëgg daal ci gàttal. Loolu laa mën a wax ci sëñ Moussa. Ndax yërmandeem nag maanaam foo ko takk weesu na ko. Sëñ Moussa xeebul ndaw, xeebul mag, xeebul jigéen, xeebul góor. Ku ñëw ci moom wala ko ku mu xam, ma ngi lay nemmeeku guddi ak bëccëg. Man mi nga xam ne maa gën a sagal ci ñi mu xam, damay toog ba mu yàgg message am ñëw ci man, mu naan ma dama namm naa la. Maanaam loolu wax dëgg Yàlla damay xam ne yërmande képp moo la ñu ëmbal, moo tax mu di ñu wax loolu. Waaye ñun man amuñu benn melokaan boo xam ne war nañoo mën a namm. Waaye daal mun jee Fall dañoo dam sama benn sang bi dama naa wax ne mu naan soxna Ummi mu sëñ Fallu, ñu naan ko naan soxna Ummi Touba, daa wax ne may leen santante bi, nee na cet lay doon, nee na dee leen ñaanalante. Kon nag ñun sëñ Moussa maanaam du googu cant duñ ci dugg di ko catu, waaye dañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla Yàlla yàggal ko.
Amiin.
Yàlla Yàlla wéral ko.
Amiin.
Yàlla Yàlla kattanal ko. Te li mu yéene ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Yàlla na saa borom jox kattan gum ko mën a feeñal bu baax a baax a baax.
Amiin.
Waaw, ñun daal ñu ngi sant bu baax a baax daal. Waaw, te di ko ñaanal bu baax rek, loolu daal lañ ko mën a def, mënuñ ko def leneen.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, jërëjëf, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, tey kontaan bu baax.
Alhamdulilah.
Di am mbégte wax dëgg Yàlla dalal la fii ci Bamba TV ak Touba Vision. Ngay ànd ak ñun fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor. Tey nag muy bisub cinquième édition bi nga xamante ne nii mi ngi koy amal fii. Yëg-yëg gi yaatu na. Cheikh Moustapha mooy koo xamante ne boo ko gisee, li ngay njëkk a gis ci moom mooy muñ gi ak ree gi ak bégloo mbokki taalibe yi. Léppam nag di maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ne bis bi da koo santale maamam di maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen ngeen di ay jëwriñ ci tout tànk Touba Toscana. Wax dëgg Yàlla ñu bég loolu ci dalal leen fii nga xamante ne moom mooy Touba Vision ak Bamba TV ngir waxtaan ak yéen ci bis bi. Bis bi tey bi Cheikh Moustapha di dugg si, maa ngi gis mbooloo mu ko dar di yëkkati kalimatul xaq, muy baatu laa ilaha illallah. Ana tey lan nga ci yëg bi nga déggee kàddu googu?
Waaw, sëñ Moussa de maanaam boobaak tey dañoo nekk ak moom. Waaw, di joxlante ak moom. Waaye ñun amuñu lu ñu sikki sàkk ni maanaam bi ñu ko nee maanaam Fall dañoo bëgg a def programme, xam nga lu mu ñu wax? Na bés bi fees dell ak turu Yàlla. Na bés bi fees dell ak alxuraan, na bés bi fees dell ak xasida Sëriñ Tuubaa yi. Maanaam bi ñu waxee programme bi loolu rek la ñu wax. Nga xam naa bi ñu bindee programme dañoo bind maanaam alxuraan al karim, daal di bind kuréel ak rajas, daal di bind turu Yàlla. Loolu rek mooy suñu programme.
Ndeysaan.
Daal maanaam am ñu sax jafe-jafe ngir maanaam tëdd programme bi. Waaye daal dañoo bëgg ñu xam ne maanaam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, maanaam lii maanaam lii laa ilaaha illallaah ci moom, boo ko génnee mu jeexal tàkk. Ndax ba mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëriñ bi la ko laaj kon dongale ana la muy sa yitte, mu ni ko àgg ci Yàlla. Te loolu la Sëriñ Tuubaa doon woote. Lii rek la woote, wootewul leneen. Waaw, nga xam ne maanaam bu ma ko wuy joxañee ibaadaat yi, waaw, dana ko bu fekkoon tax doon àgg, kon bu fekkoon ne da tax am Yàlla, kon Iblis am Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag moom li nga xam ne maanaam moom la Yàlla wax ni moo gën a màgg mooy zikrulaahi, moom la mooy féete woo.
Nga xam ne lépp dafa tegu ci wabil islaami diinan.
Jeex na, noonu rek la. Waaw, moom daal sëñ Moussa daal li ma bëgg a xam daal, li ma bëgg daal nit ñi xam ko mooy daa nekk ci Cheikh Rafal daal, daa lab ci biir Cheikh Rafal. Waaw, loo xam ci Cheikh Rafal rek, boo lambee ci sëñ Moussa di nga ko ci gis.
Macha Allah.
Waaw, ñun daal macha Allah, comme li ñu wax rek, nañ ko gën a ñaanal bu baax rek. Li mu yéene ci dongo yi daal, saa borom defal ko ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Amin, amin, ci barke Sëñ Tuubaa.
Bu baax a baax, ndax dafa am suñu jëwriñ nag joo xam ne mooy fédération maam Cheikh Ibrahima Fall bii ci Toscana.
waaw Waaw.
Ñu naan ko sëñ Bara Ndiaye bu Pojo Bon si, moom moo ko jiite. Waaw, moom nag wax dëgg Yàlla, boobaak tey mi ngi ànd ak ñun ba ci avant premier bi. Moo taxaw. Maanaam taxawuñu ba wax dëgg Yàlla liñ ko bëgg, liñ ci bëggoon yëpp ñu am ko. Waaw, dañoo bëggoon moom it mu sànni ay kàddu ci bis bi ak yëg-yëgam ci bis bi. Sëñ Bara, bisimilah.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ñu bàyyi sëñ Bara Ndiaye mi nga xamante ne jëwriñ la ci fédération tout tànk Touba Toscana. Sëñ Bara, yaa ngi fii ak Touba Vision ak Bamba TV ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour Fall, tey muy cinquième édition. Ana lan nga yëg?
Auzu billah mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa muridihul kabir amam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Gannaaw bi ñu musuloo ci seytaane, sant suñu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant liggéeykatam ba Cheikhul Khadim, di santit muritam bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall moomu nag moo ñu tax a daje fii tey. Li tax moo tax ñu daje fii tey, mbooloo mi ngeen di gis nii yëpp, maanaam kooku ñuy tudd di ko tudd muy doomam la ñu mën a wax ci suñu gàttub xam-xam, muy Sëriñ Abdou Sakor Fall. Moom la ñu mujj a gis wala moom la ñu mujj a siyaar ci ñi ñuy tudd di ko tudd muy doom. Sëñ Abdou Sakor moomu moo waral bés bi tey. Moom la sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall, doomi sëñ Abdou Sakor, ñu naan ko sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Sakor, moo ko woote fii ci Touba Toscana, fii ci Italie. Mbooloom Touba Toscana tey daje fii ci commune bi ñu naan Fucecchio, mu bokk ci province di Pisa. Ñu daje fi tey nag di sant rek maanaam Cheikh Ibrahima Fall ma Lamp, di santit maanaam Serigne Abdou Sakor Fall, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy maye ak njéggal ak mucc ak xiiwal, Yàlla nañu ko defal ci bés bi rek lañ ciy wut. Ndamal Cheikhul Khadim, ndamal maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ndaw ñeeg mag ñeeg Touba Toscana yëpp daje fi tey di jàng alxuraan, di julli waxtu yi nga xam ne moo ñuy fekk ci barab bii. Bu ñu paree continuer njàngum xasiida mi, bu ñu paree tudd suñu borom, bernde yi yëpp di daw. Di santit maanaam jàllalukaay bii nga xam ne ci la ñuy yëkkatee suñu kaddu, muy Touba Vision Ak Bamba TV fii ci Touba Toscana.
ak Bamba TV.
Ay xale yu ndaw, suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy rakk, ñoom taxawal maanaam waxukaay bii nga xam ne Yàlla dafa dogal ndaw ñi nga xam ne ñooñu gën a xarañ, ndax ñun ñii di wax kat di yëkkat suñuy kàddu ay ndaw la ñu woon, waaye tey jii dañoo gis ñu ñu gën a féete xale di suñuy doom, ñu dagal leen ay paas, di jël leen ay këyit ba ñëw ci réew mii. Seen xel demul ci discothèque, seen xel demul ci barabu loolu ñu naan wajtani boo majaali sa saqawaa jooju, maanaam ñu ngi koy moytu. Ndax ni ñu koy moytoo mooy dem fexe nañu ba taxawal ay télévision yoo xamante nii boo toogee sa kër, boo taalee YouTube mën koo déglu, di ci dégg jaamu Yàlla, di ci dégg alquran, di ci dégg xasiida, di ci dégg waxtaanu sëñ Touba. Kon ndaw ñooñu nga xam ne ñoo nekk Touba Toscana di wéyal liggéey bii, maanaam xéewal yi ñuy ñaan Yàlla na ko suñu borom jàpp leen ba ñun fu ñu mës a yor liggéey bi wala fu ñu ko mës a yóbbu rek, ñoom ñu yóbbu fa suñu kaw te ñu yóbbu fu gën a sori. Am nañ ci nag ñu rafet njort, ndax julit amul lu rafet njort. Boo gisee tàmbalikaay bu baax, doo ci am lu rafet njort ne lii ca kanam rek la jëm. Te defe naa ñoom liggéey bi ñuy liggéey bëgg di tasaare maanaam liggéey bi sëñ Touba ak waxtaani sëñ Touba, xasida ak alxuraan, yaakaar naa sëñ bi dina leen jàppale te Yàlla na leen jàppale ci barke Seexul Xadim.
Macha Allah, jërëjëf sunu baay, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa duñ la bàyyeegum, dañ lay laaj tuuti rek ci fédération Tout Tànk Touba Toscana, liggéey bi naka lay doxee, ndax gis nañ bañ ko sosee yàgg na, waaye taxawaay bi am na solo ci bis bii nga xamante ne mooy bisu Cheikh Moustapha bi. Ñu taxaw ci taxawaay boo xamante ne taxawaay bu am solo la. Lépp rek tegu ci wabil islaami diinan, ci yoonu Yàlla, ci yoonu Serigne Touba, ci yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sant ak zikar ak bernde. Loolu ñu mën a wax tey ci bis bi ci fédération Tout Tànk Toscana, ci seen liggéey tey ci bis bi.
Waaw, junj naa ko ci biir fédération Touba Toscana, ñu naan ko fédération Tout Tànk, mooy ndaw ñi. Man mii ba ñu koy sos ci laa bokk, sama numéro téléphone a ngi ci, sama tur a ngi ci. Xëy na nag maay seen mag wala maay seen nijaay wala maay seen baay, waaye teewul maa ngi ci biir liggéey bi. Waxin la sax ñu ne fédération Tout Tànk, xëy na rek dañu ko mën a tudde noonu, mais ñoom ñii seeni baay ñoo sos liggéey bi ci say bi ci bi fii ci Touba Toscana. Te Toscana moom Sénégal, boo demee Touba, boo ne Toscana, yaakaar naa ñëpp ràññee nañu ko. Ñoom seeni doom ñoo dem ba am xel ak xalaat bu rafet ne comme ay ndaw lañu te mënuñu chaque jour li mag ñi mën, mënuñu ko, ndax mag ñi dem nañu jamono yoo xamante ni xëy na mënuñuy daje chaque jour wala mënuñuy teew chaque jour. Ñoom ñu bokk ci liggéey bu mag ñi ba pare, ñoom ndaw ñi nag ñu tënkuwaat ci mbooloo moo xamante ni dañuy ànd saa bu mag ñi amee, muy màggalug maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne man mii nga xam ne maa jiite Baye Fall yi fii ci région Touba Toscana day def na ma ak ñoom 72 heures yoo xamante nii sama bët bi laa leen teg. Muy 2018. 2010 lañ ñu jëkk aaye màggal gi fii, boobu amul Touba fédération Tout Tànk, waaye 2018 Yàlla dégal mu falu, ma ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ajuma bi midi passé, maak ñoom ba dimanche ci suba. Man damay dem ba 2 heures de matin, ma dem lal sama sijaada ci sama biir oto, tëdd nelaw. Ñu fanaanoo liggéey ajuma, yendoo ko samedi, fanaanoo ko samedi ba dimanche ci suba.
Te kenn ku ne xam ne màggalu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy bi ëpp mbooloo fii ci Touba Italie wala ci Europe. Ndax day màggal goo xamante nii mën nañ ne moo ëpp doole ci mbooloo. Te tout tànk yi ñoo nekk ci waañ wi, ñooy togg, ñooy raxas, ñooy tuuri mbalit, mu lépp liggéey boo xamante ne nii dañu koy liggéey, muy liggéeyu ñaq, ñoom ñoo ko féetoo ba pare di génne ci seeni poos di joxe adiya. Ndax loolu am naa ci firnde bu leer. 2018 dañoo ànd ak man liggéey bi ba pare, ñoom dajale seen adiya ñëw teg ko ci sama loxo ne ma defal ñu ko ci liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ba pare dem ca waañ wa takk nduy liggéey. Lii may wax kenn waxloo ma ko, dama ko gis dund ko ak ñoom. Màggal googu mën nañ ne geneen màggal, muy màggalu Kazu Rajab noonu lañ koy defee, muy màggalu Touba Toscana noonu lañ koy defee, muy màggalu fédération kuréelu xasida it noonu lañ koy defee. Ndaw ñi takku nañu, ànd nañu. Man daal xam naa ne liñ leen di ñaanal mooy pas-pas. Pas-pas nag buñ dee wax duñ naan ñàkkuñu pas-pas ñoom. Pas-pas bu ñu ko dee wax mooy seen waajur ya am na lu leen tënkoon ba nga xam ne lu mu métti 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 ñu liggéeyal sëñ Touba. Ñoom ndaw nag, ndaw da ngay nekk ci ginnaawam, li tax pas-pasam di gën a yokk, di gën a dëgër. Yéen mag ñi nga xam ne ak ñun ñi nekk Touba Toscana, nañu nekk ci seen ginnaaw, bu ñu tayal, bu ñu yokki, nekk ci seen ginnaaw di leen xelal, ndax ñoom liggéey bi kat ñoo ko yore. Neexul ba neexul. Li may ñaan mboolem ku may dégg sama kàddu, man mu ñàkk solo mii, ngir Yàlla, fu xale yi teewoote nañuy toog ci seen biir di waxtaan ak ñoom, di leen soñ, ndax xale kat am na lu mu maanda woo, waaye bu mag nekkee ci ginnaawam yaakaar naa du juum, juum mënta ñàkk nag. Waaye daal la ñuy ñaan, ñu ñaanal leen, nekk ci seen ginnaaw ba suñu borom mi nga xam ne moom moo yar, moo mën, kattanal leen, kattanal ñu, ñu ànd ñoog ñoom liggéey bi, ñu yóbbu ko fu mu bëgg a yegg, ndax loolu la ñuy ñaan ci barke Seexul Xadim.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ah, dañoo tënku rek ci wajaal saxirana yuwaqirul kabir, wajaal kabirana yu'inul saxir.
Dëgg la.
Waaye kon li Serigne Touba di wax tasawudu sixaar.
Dëgg la.
Kullu man baadara waxta sixaar.
Waaw.
Ilal huda sira waxtal kibar.
Waaw, foofu de ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ulumi istaqilu. Foofu li ci suñu dégg-dégg bu gàtt, mënuñu firi sax xasidaay Sëñ Tuubaa. Waaye de ne yaa ayyuha sibyaanu, ay yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo rek xam-xam. Lu jëkk ngeen di uti xam-xam, na ngeen ut ak njub ba yaru. Boo yaroo ba pare doogu ut xam-xam. Sénégal ñàkkul ay jànkat. Sénégal boo demee foo taxaw jànkat yaa ngi, muy ci mbalu mbirum tubaab, muy ci mbirum alxuraan, muy ci mbirum arab. Da ngay gis ñu jàng ba pare yor seeni diplôme toog di jaay gerte caaf. Am na ñoo xamante ne nii nag dañoo boole xam-xam akub yar. Am ñoo xamante ni dañoo am xam-xam te amuñu yar. Coow li coow li nag, ñi am xam-xam te amuñu yar lañu. Waaye ñi am xam-xam amub yar doo dégg mukk seen coow, wala saa bu ñu yëkkatee kaddu nga rafetlu ko, muy fii ci Italie, muy ca Sénégal. Kon daal yéen ndaw ñi, sëñ bi nag ku bëgg ndaw la, ndax li mu ñëw ci xasida yi daa bari. Yaa yaa sibiyaanu laa tastaqiloo anil huda wa bil ulumi istaqiloo. Fii mu ne maanaam yéen ndaw ñi dee leen respecté mag ñi, mag ñi dee leen yërëm gone yi. Am na feneen fu muy waxee it ci maanaam xasida gi, bu ma ko teewloo, mooy fi muy jànge. Fi muy jànge bu fi mu naan yow miy jàng, yow miy sàkku ji xam-xam, na nga mel ni ab der bu ñu wulli ba mu nooy. Bul di bari ay njàmbat. Maanaam njàmbat boo déggee mooy li ñu naan manifesté wu ci sam njàng: damaa am lii, damaa warloo lii, damaa bëgg lii, damaa bëgg nangam, damaa bëgg nangam. Loolu tey jii njàngum Serigne Touba ak njàngleem Serigne Touba boo ko doon xool tey, néew ma day ndaw ñi la gën a bëgg, waaye joxoñ na ndaw ñi te bëgg na ndaw ñi te bëgg na it ñu tënku ci li nga xam ne mooy li suñu borom bëgg, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg, li Serigne Touba bëgg. Te loolu buñ ci nekkee, bu soobee suñu borom day, man de lii ma gis, buñ leen jàppalee liggéey bi fu mu yeggoon, mag ñi yóbbu woon ko fa, ndaw ñi dinañ yóbbu lu ko gën a kawe. Te loolu la ñuy ñaan, te it loolu la ñu bëgg. Ku ci sa doom nekk loolu nga bëgg, ku ci sa jarbaat nekk loolu nga bëgg, ku ci sa rek nag loolu nga bëgg. Yàlla mi man daal, Yàlla na leen jàppale ba li ngeen bëgg ngeen yóbbu ko foo xamante ne nii dina kawe njort. Barke Seydina Muhammad, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Loolu day firndeel ba tey rek li Serigne Touba waxoon: fa kullu man baadara waxta shighari ila huda sira waxtal kibar. Ndaw lu gaa waxtu ndawam bu nekkee mag dana mën a noppalu. Waaye loolu itam la ñu Serigne Touba tàggat mu yoonu ihdina siraatal mustaqim ngir ñu tegu ci. Kon ñun ndaw ñi, bu ñu taxawalee li nga xamante ne ni moom mooy Touba Vision, wala ñu taxaw lii di Bamba TV nga xamante ne moo féete tale lépp kaw, wax dëgg Yàlla ñu ciy dundal xasida ak alquran ak diine ak kalimatul xaq, muy baatuk dëgg di baatuk laa ilaha illallah. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax ci tàggat gi ngeen ñu ci tàggat. Wax dëgg Yàlla ñu ngi santaat bu baax te di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot gi. Képp koo xamante ne bokk nga ak moom liggéey bi ci tout tànk Touba Toscana rek, ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan Te yokk la wér te yokk la taxaw ci barke Cheikhul Khadim. Di la bàyyi rek nga daaneel sa kàddu gu mujj rek, incha Allah, ñu daal di yeewu ko, incha Allah.
Waaw, kaddu gi may daanal rek mooy jëmm ji nga xam ne moo ñu fi tax a dajale tey, muy doomi Serigne Abdou Sakor Fall mu mag ma, moom Cheikh, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sëñ Modou Mbenda, Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi nekkal jataayu Serigne Touba, mi fi nekkal jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di ñaanal it yaakaari jaam ñi, muy Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndaw ñi it, lii nga xam ne moom mooy lii ngeen taxawal, man daal li may ñaan suñu borom, taxawal bi mu ñu fiy taxawal ak wér gi mu ñu wéral ba ñu mën a liggéey, lii na ci jiitu, nekk ci suñu kanam, yéen it ngeen nekk ci suñu kanam, barke Seexul Xadim, ci barke borom bés bii ñu taxawal tey. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf suñu baay. Kon ñu ngi santaan mbokk yi bu baax a baax. Ñu ngi woon fii ak sunu baay Baara Ndiaye, Baara Ndiaye, di Baara Ndiaye Baye Fall, di ki nga xamante moom moo jiite fédération tout tànk Touba Toscana, wax wax ju am solo ji fii nga xamante ne moom mooy ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ngeen topp ñu ci Touba Vision ak ci Bamba TV. Incha Allah di ngeen am lépp ci biir fi nga xamante ne moom mooy Touba Vision. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba ci kanam, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.